Li ci yéenekaay yi tey, ñu ànd ceeg El Hadj Assane Gueye.
Observateur ci xëy mu njëkk akub exclusivité, waxtaan wu yaatu diggam ak Bill Gates, di ki sanc fondation Bill et Melinda Gates. Kilifa gi nekk fii ci Ndakaaru war a co-présider mook président Sall ndaje mu ñu war a amal tey jii di réunion du Grand Challenge, 9 fan ba 11 ci fan ci weeru octobre. Bu njëkk nag ndaje mu ni mel ci wàllu wér-gu-yaram ñu koy amal ci Afrique sow jant, Ndakaaru di ko dalal. Ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias, Bill Gates wax na fi ci projet am ci wàllu yokkuteem wér-gu-yaram, programme am ngir Afrique, ay ambition am ngir Sénégal, projet bi mu am ak Institut Pasteur am Ndakaaru, wax it ci sunu ceebu jën national bi. Ubbiteeg ndaje mi nag tey lay doon ca centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio. Youssou Ndour it di ci am taxawaay bu am solo. Wàllu politique, Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba gën a fës yéene kaay yeeg seeni activité politique noonu amal ci njeextalu ay bés bi. Sud Quotidien ci déclaration de candidature Aly Ngouille Ndiaye ne bàyyilul dara nguurug Macky Sall. Suñu réew mu ne moom Aly Ngouille Ndiaye mënatul wéy di wékku ci bitim réew ngir dundal aw askanam. Wàllu chômage bi di ñàkkum xëy, mu jàpp ne dafa jógee atum 2012 100 yu jël 12 dem ci 100 yu jël 23 ci atum 2022. État bi mu ne warul doon ngànnaay contre adversaire politique. Aly Ngouille Ndiaye ba tey ak yéenekaay bi ci Sud Quotidien ne moom candidat la ngir lépp luy yokk soxna yi, di candidat ngir xeex ak yàq di gabegie ci réew mi. Aly Ngouille Ndiaye ñu fekkaat ko ci yéenekaay bi Direct News ak ñetti Abdou ya ma nga ca naan am réew ngir nga jiite ko bu baax, indil saafara jafe-jafe yi, faaw nga xam li yittey askan wa dëgg. Mu ne candidat lay doon bi taxaw ngir wàllum xëy xëy ngir ndaw ñi moytul leen paatu gi nuy paatu saa su ne ci mbëkk meeg yoonu Barça gi. Amadou Ba it ci terrain bi, Direct News ne mbooloo mu takk loolu la yëkkati démb ca Parcelles Assainies, rawatina ndaw ñi foo sànni mbattu mu takk. Dundal na fa yaakaar, xamal leen ni dinañu wéyal plan Sénégal émergent ak ay ndaw yu nu gën a formé, yu nu gën a tàggat, ay ndaw yu pare ngir xëy. Aly Ngouille Ndiaye di feelu ci L'info di ca wax ne bokk na ci ay mbébétam moom raggaat deru réew mi. Mu ne fonction yi mu occupé yépp ba fii may na ko mu ràññee ak xam dëgg yittey askanu Sénégal. Ci yittey la ci jiitu mooy kaaraange, sécurité ci bépp fànn ci seen ak dund. Ci Le Quotidien mu mel ni moom maire ab Linguère dafay jiitu ñi ko mën a laaj nag ne ko waaw, bilan Macky Sall bi nag nooy def ak moom? Ci yéene kaay bi mu cay tontu ne ku ko assumé la boobu bilan, waaye président Sall ko ci ëppale. Aly Ngouille Ndiaye ci La Tribune ne Sénégal bari nay naqar, kumba am ndey, kumba amul ndey, naka noonu it ak xaajaloo di division. Bés bi Le Jour ak jongante 2024 yeeg ñetti doomu pendanaar yi di Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ne la guerre des trois. Ci yéene kaay bi Aly Ngouille Ndiaye di ca xamle ne ñoom xamante nañu seen biir ci yëf yi nag du décret, élection la. Bés bi Le Jour ne Amadou Ba moom fa mu yaakaar ngir tegaat loxo Parcelles Assainies mooy ci ndaw ñi. Moom Amadou Ba, premier ministre, demoon nag jaale ji Bougane Gueye Dany ginnaaw njaalu président Sall ci téléphone. Ci La Tribune, Bougane di ci wax yéeneem nguur gi gën a xeex ak jàngoroy cancer, ndax mu ne soxna si soxna muum yi 9 at a ngi muy xeex ak jàngoro ji. Sàkku na moom Bougane Gueye Dany ci premier ministre Amadou Ba ñu def seen kem kàttan ngir wàññi bu baax ñiy faatu ci cancer. Ca loolu mu ne nguur gi am nañu moyen yi. La Tribune ak mbooloo mi àndoon yépp nag ak Bougane Gueye Dany tiisoo paatuk soxnaam ne Sénégal gépp a ngi woon kër Bougane Gueye Dany. Leneen ci yéenekaay yi di soxna si di procureur général Marième Diop Gueye ci taxawaayam ngir défendre Ousmane Sonko digganteem ak direction générale des élections mi gàntal ay fichier parrainage ngir moom. Source aané magistrat hors série la. Kenn ci naatangoom moom magistrat bi ne nii la mës a mel, maanaam su amee conviction di lu mu gëm daf koy défendre ba sës, maanaam ku moom boppam la ci xel ma. Yéenekaay bi ñëwaat ci jaar-jaari soxna si. Vox Populi moom waxtaane waa parti socialiste yi ca Tëngéej ak socialiste ya fa di Karim Mbengue ak i gaam yu lank pare ne mu ne mbëru Benno Bokk Yaakaar. Dañuy jeexale sport geek stade. Yéenekaay mi jàpp ne week-end bi sunu gaynde yi moom macha Allah ci àddina zéro faute. Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye doxal bu baax ca Marseille, Crépin Diatta ak Jacob duo bu ràññiku ca Monaco, Jackson moom xandal bu baax waa Burnley. Leneen lu ñu stade yéenekaay xamal mooy tàmbali regroupement gaynde football yu Sénégal ngir waajal match amical bi dox seen digg ak Cameroun ca Lens. Wàllu lamb, sunu lamb xamal ñu ne Ada Fass yóbbu na urgence démb Zos, muy juróom bendeelu defet ci moom Zos, Zos le showman.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.